Ci noonu nag kon la ñuy duggee bala ñoo ñëw ci dëkk boobu nga xam ne mooy Ndol Ndol ak yéen ci bëgg a wax yépp. Dafay laal sax, waaw, dafay laal sax moom li mu doon wax léegi ci kii kaasal nit ki ci ensemble lan la dooree, dinañ ci ñëw incha Allah.
Dégg naa seen dëkk ba moom saa yi amuñu courant, amuñu ndox, amuñu.
Waaw, non, loolu dinañ ci ñëw.
Amuñu dara, dama ko dégg rek.
Waaw, daa xam
mu nekk fa nag te mënu leen a kaasal.
Waaw, dinañ ci, waaye ma nga jëm, waaw, d'accord, nañ ci ñëw. Am na ay affaire léegi ñi nga xam ne ñi ngi yuuxu gouvernement bi te amaguñu 6 weer, ci la ñuy dugg. Ñoom buggaa nag ku mel ni sa waaja wala suñu waaji sax.
Loolu kay c'est normal.
Ñoom Waaw, non, da nga koy de Assane, xaaral nag Assane, doo ko wuy ma noonu.
Assane sa waay la de, sa waay la de. Say waay lañ.
Lii la Sa Ndiogou, lii la Sa Ndiogou nag naan di laaj nit ba pare di ko manipuler ci laaj bi. Yow laaj ko rek, waaye loolu du yow doo ko laaj rek.
Suñu xaarim.
Waaw, ah.
Waaw, comme ni ñu ko waxee, gouvernement bi ñu leen farek léegi ñi ngi doxal, am na loo xam ne ña nga ca, mais ñi nga xam ne ñoo opposition bi kat, ñoom it ñi ngi si wetu askan wi, fi nga xamante ni seen baat, baatu askan wi àggu fa, comme yow ni ngay def.
Waaw.
Ñoom ñi ngi fi di wane yi nga xamante ni ñi ngi fi ay faay la yu si gouvernement bi war a def te defuñu ko. Muy opposition bi nga xamante ni ñi ngi fi taxaw taxaw comme taxawaayu askan wi di leeral, am na ñu leen di jéem a sànni ay xeer ak yooyu. Est-ce que war nañu ñun askan wi am ku ñu taxawu di ñu jottali suñu loxo, am ñeneen ñu nekk si ñun di sànni ñooñu xeer?
Waaw, yow.
Dégg nga laaj.
Ban opposition la? Ban opposition la?
Dama ne opposition bi, ñun ñi nga xam ne bokkuñ ci gouvernement bi laa wax.
Waaw.
Bu ñu amee lu ñu metti, am na ñu ñëw taxaw si suñu wet.
Waaw. Waaw.
Daal yéen gouvernement bi de, li ngeen waxoon ak askan wi defu leen ko, maa kaasal ñu am nañ ko.
Waaw.
Mais ñun si suñu biir la am kenn ku jégewaat naan eh yéen bu leen ñu kaasal, li ngeen ñu kaasal du noonu. Est-ce que loolu war na?
Déedéet, xam nga tey damay wax ne.
Léegi ni mu la laajee laaj, fexe na ba réeral la ci laaj bi tuuti fi nga war a jaar sax la jëkk a réeral. Li Sa Ndiogou daal, Assane, boo ko joxee laaj da koy jaxasewaat ba doo xam laaj bi nga laajoon. Fi mu toll ni mu la laajee.
Moom laaj bi li mu ci.
Loolu tax nga ne ko yow ban opposition ngay wax.
Waaw, parce que ban opposition, parce que day denc, maanaam li mu làq ci suuf.
Waaw.
La nangu da génne. Dégg nga, xam nga gouvernement boo xam ne defu fi 6 mois.
Waaw.
Ah. Est-ce que mën maanaam opposition bi ci tane sax mooy bi musta nekk ci nguur. Waaye ki mës a nekk ci nguur nekk fa presque 12 ans.
Kooku war naa xam.
Di kaas lu amagut. Lu nit war a def ci 6 mois te yow 12 ans defoo ko. Te yow ki ngay kaas ne moom da koo war a def, yow nekkoon nga fa te defoo ko. 12 at moom mu def fi 6 weer nga ne da koo war a def.
Wax nga dëgg de.
Est-ce que loolu xel nangu na ko?
Dégg naa dëgg. Def nga fa 12 at.
Def nga fa 12 at li ngay kaas yow defoo ko.
Benn weer.
Kii def fi 6 weer nga ne def ko fee war a def. Yow lan moo tax 12 ans yi nga fa nekkoon yëpp defoo ko fa? Nga wëlbati ko ne moom def ko fee war a def. Yow buñ la dénkee, liñ la dénk la taxoon ñu dénk la defoo ko. Defoo ko, defoo ko, bu ñu xëy nangu ko say loxo dénk ko keneen. Fi ñu ko tegee ci loxoom ak fi mu koy nangoo nga ne daa war a def nangam te yow ñu jox la ko.
Vraiment.
Ñaata waxtu nga téye ko te yow mënoo ko caa def? Même bu ñu ko delloowaatee ci sa loxo da nga koy del na nga defoon da ngay defaat. Kon ñooñu taxuñ ñoo wax. Ki taxaw nag ne day kaasal askan wi, yor ay milliards.
Waaw.
Te askan wi mënu cee lekk fukki dërëm.
Waaw.
Ndax lu muy def ci milliards yooyu, dafay gisaat ab revenu boo xam ne war naa jóge ci askan wi delluwaat ci biir poosam. Kooku bu waxee askan wi ne yéen laa fi nekkal, mu ngi wax lu ko neex.
Di takk ay Xam naa ko, di takk ay montoru kër.
dégg nga fi may waxee.
Non.
Waaw.
Waxul loolu, moom waxewul foofu.
Ba pare
waxtu wi nga takkee montre bi ma montre kër.
Waaw.
Ah. Waxtu wi ngay taggee sa bopp, waxtu wi ngay waree ay xaamaak oto yu cher di toppalante ji daw.
Waaw.
Yaa ngi rom buntu kër yoo xam ne ña fa nekk ndékkiwuñu, añuñu, reeruñu, am na ci ñoo xam ne amuñu lu ñu fayalu yaas. Ña ca des boo demoon ca hôpital ba tey nga gis ñoo xam ne mënuñoo jënd ordonnance.
Nga def convoi.
Nga def convoi, oto yi boo leen dajale lépp ëpp na 200 wala 300 millions. Yow nga ne yow askan wi moo la tax di wax, moo la tax a jóg.
Te benn plein wu benn oto
Te yow foo mën a taxaw ne fii maa fi def courant bi wala maa fi def ndox mi wala maa fi def lii tey ji amut.
Photo la yuuxu état.
Yow kooku xanaa yow dof mooy taxaw yow di yëkkati dara di la jox. Askan wi bu ñu yeewu woon rek, ki war a ki ñu war a ki ñu maanaam ki war a ne ci seen wet dañ koy xam. Gis nga ki yoru dara te yor aw làmmiñam, yorub xam-xamam, askan wi bu leen mënee jiite xam nañu, bu leen mënta jiite xamuñu. Xam nañu. Ki yorob xaalisam lu yàgg te faluñu ko dara, nekk ci kanamu askan wi di ko di dund ak ñoom te yor loolu mu yor, su leen mënee jiite xam nañ, bu leen mënta jiite xam nañ. Gis naa fi waaju ne poccet fan yi daw dem Masalik.
Waaw. Waaw.
Def fa ay solaire, gaa yi yuuxoo classe ak Baye Assane Guinée woo woo.
Waa Assane, waaw, bàyyi ko, waa ne wuy ma, ku nekk ak ni ngay communiquer, bàyyi ko noonu rek mu Communiquer, waaw, bàyyi ko mu àggale.
Déedéet. Waaw, njiitul Ndakaaru moo dem Massa def ko loo xam murid yëpp ngi jooy.
Waaye xam nga.
Waa Assane.
Moom mii jooy na si, kon xolam sedd na si.
Waaye
Waa léegi da ngay bàyyi ba am Waaw, bàyyi ko mu ñëw ba pare.
Da war a rafetlu maam ni mu ko war a.
Man Man Assane.
Xol sa xol da see war a sedd. Fayatoo courant.
Assane. Assane, gis nga maanaam tey bu ñu xooloon.
Yaa ngi tax yaa ngi ko dindi sax ci lancé bi nekkoon.
Waaw.
Maanaam bu ñu xooloon tey li moom dafa may ruube.
Waaw, ne lancé bi nga nekkoon lancé bu neex la.
Maanaam bu ñu xooloon lii tey. Na rafet na ci miiru jumaa ji.
Waaw.
Son yi bu dem jël ko, donte kon 1000 francs lay jar, mu dem taf ko ci miiru jumaa yi Masalik bi. Ngir Sëñ Tuubaa. Neex na ma.
Waaw.
Kay, alhamdulilah.
Dégg nga wax ji bu baax. Kontaan naa ci bu baax. Waaye son yi bu ca laxasee àdduna loola dootuma saf dara.
Nu mu ko siy laxase?
Waaw.
Man son yi bi laay waxal de.
Nu ko son bi
Ba léegi man lay wax léegi, bàyyi ko, maa ngi koy déglu.
Léegi son yi bi laay waxal léegi. Voilà, yaa ngi dégg.
Waaw.
Jumaa ju ay milliards tabax.
Waaw.
Ay solaire jaaxalu leen.
Wallaay dëgg.
Waaye defuñu ko ci, amuñu idée bi.
Wax nga lu am solo de.
Idée bi.
Jumaa ju ay milliards tabax.
ay milliards tabax.
Solaire.
Solaire jaaxalu leen.
Mais est-ce que xalaatoon nañ ko wala amoon idée bi?
Dégg nga. Wax ji bu baax.
Est-ce que xalaatoon nañ ko wala am nañ idée bi?
Waa dig loolu da nga koy bàyyi léegi.
Xalaat ko, yëkkati ko, may leen.
Léegi bàyyi ko mu ci raisonnement bu paree, après bu paree.
Mais da ko def si jumaa yëpp.
Waa léegi yow doo ko bàyyi.
Yow lan mooy sa problème ak man?
Léegi yow.
Lan mooy sa problème ak man?
Da nga yaakaar da ngay kontaan ci.
Kontaan na ci kay. Dégg ko li mu la wax kon ci njëlbéen gi.
Mais
Kontaan naa ci, waaye bu laxasee àdduna mu mer ci.
Waaye wërta am, waaye daa war a rafetlu rek, ñaanal waa ji.
Waa mais lii Assane, émission day jàngat mais day jàngat, xalaatam lay wax.
ni mu ko defee si Masalik, def ko si yeneen. Non, loolu amul jàngat, rafetlu la. Rafetlu.
Yaa ngi dégg, man sama bi yow laay waxal, kii waxuma ak moom. Yaa ngi dégg.
Waaw.
Dégg nga.
Waaw.
Léegi.
Jumaa ju ay milliards def.
Fii ne Assane déstabilisé.
Waaw, loolu la bëgg.
Dégg nga.
Jumaa ju ay milliards def. Mais Man dinaa la teel fiil gi.
Jumaa ju ay milliards def. Waaw, jumaa ju ma yow téyel ma fii lii rek, moom lu muy wax bu ko déglu.
Waaw.
Jumaa ju ay milliards def. Ay solaire jaaxalu leen.
Dëgg la.
Te mbirum Sëriñ Tubaa sooy def ngir jëmmi Sëriñ Tubaa képp tax dong. Ja pour man jarut yenn yi. Mais bu laxasee àdduna rek, man su ma ca waroon a bég rek dèjà rocceeku naa ca bu yàgg.
Dëgg la.
Parce que Sëriñ Tubaa daray àdduna bu bëggoon àdduna képp.
Da ngay xam ne Da ngay xam ne Sëriñ Tuubaa Dëgg la.
Sunu àdduna rek a ko tax a yitteel. Kon tey jii waxatuma la leen.
Ak bàyyi ba élection yi des 2 mois.
2 mois ba pare, boo seetee acte bi fi mu amee ak fi ñu génnee waxi Omar Diagne ji mu waxoon le 26 septembre 2018.
Yi xew.
Ba mu àndi coow li ci biir yoonu murit wi. Benn la.
Wax nga dëgg de.
Li ruux ci suuf. Am nañu ko gisul.
Wax nga dëgg de.
Fi sol problème mu solaire yi déclenché. Ak fi problème waxi see Omar Diagne 2018 ji génne.
Benn la.
Ak fi murit yi mere.
Ak fi ñi ci même bërëb la ñuy defee joxu ñaxtu bi.
Joxu ñaxtu bi. C'est la même chose.
Te tamit fàttali ne yow mi koy wax, yow mi wax lii.
Waaw.
Cheikh Omar bi mu waxee lii da ngaa dugg ci moom ba jeex tàkk.
Damaa dugg ci moom, attaqué ko ba jeex tàkk, dal ci kawam.
Waaw.
Awma lu ma ciy reculer. Ndax man li may wax rek, Sëñ Tuubaa amul lu ma koy jëndee ci kaw suuf. Amut. Ndax biir na ma ne li mu def ci man, wallahi azim, bu ma doon daw ba kowet du tax ma dabu ko.
Effectivement.
Kon kooku mënatuma koo jënde kenn. Waaye damaa bëgg maanaam lu ñuy def ci sëriñ bi, na sëriñ bi rek
mu nekk yaa sëriñ bi kese.
Waaye monter say solaire, woo say influenceur, ñu jël la yuuxoo nangam nangam, nga fexe ba dugal di gouvernement bi ak kale, nga fexe ba ruubal
Nga jël sa émir chroniqueur ñu koy
ñu koy ruubale ci suuf, classe base ngi toll fële.
Baax.
Di ko buruxal.
Di ruube.
Yàlla moo ne lu baax leen ko fésal, ñëpp gis ko.
nangam nangam. Yooyu Yooyu moo mën a ñàkk.
Lu baax ñëpp gis ko.
Waaw.
Te defu ko Masaalik donc def na ko si yeneen jumaa yëpp, ñëpp ko defal.
Waa mais
Waa léegi mais moom sëriñ, mais li la sëñ Xaadim bëgg a wax mooy li moom solaire yi muy defal sëñ Touba.
Waaw.
Sëñ Touba am na ko.
Bu ko sëñ sëñ Tuubaa amee tax monté wuñ ko.
Lu ko teree, lu ko tere Eh.
Sëñ Tuubaa kay amee mooy bu ko joxe.
Waaw.
Bi ko sëñ Tuubaa amee mooy bu ko joxe sëñ Tuubaa, déet, du tax monté wuñ ko.
Waa mais mën nañ ko. Xam nga li ñu man Maanaam.
Lu tax monté wuñ ko? Sëñ Tuubaa am na ko, lu tax monté wuñ ko? Bu sëñ Tuubaa amee duñ ko monté.
Li tax
Sëñ Tuubaa kay nit ñi am na ko ndax par li mu jaas ko jox. Ni mu ko joxe église bi. Doo wax rek taxawal ba sànni wax rek.
Waaw, léegi rek jeex.
Ah, kon génn foofu, kon da ngeen di génn foofu.
Day ñëw de. Waa la jeex.
Génn leen foofu kon.
Waaye.
Suñu xaar ngeen génn foofu, waaw.
Waaw, mais mooy jàngat, bàyyi ko.
Ma ni mooy jàngat, waaye ni mu ko joxe église bi, joxe ko yeneen jumaay Fuuti Taal yi, ñëpp rafetlu ko, noonu la ko joxe Masaalik. Masaalik bu ko amoon monté ko, amu ko. Jëwriñ jë kontaan na ne nekkul li nga def nii de, sëñ Tuubaa gërëm na la, sëñ Muntaxaa gërëm na la, rëy na si ñun.
Waaw, mais Assane.
Jeex na léegi.
Assane mais dañoo, mais Assane, lii du daa débat contradictoire, yow da nga am invité.
Nañ demaat ci Billaay invité la moo tax ma koy dama koy relâché rek. Waaw nag bu fàtte ni war nañu dugg Gabon de.
Ah.
Gabon.
Waaw, yow Gabon gi ñor na la de.
Gabon il faut ñu dugg.
Waaw, baax na.
Dama xamul ba xam man mas naa dem Gabon wala benn yoon bi la.
Kii ci gaal yi laa koy jaarale.
Ci gaal yi nga koy jaarale.
Waaw, daa am gaal guy dem, ma war a bëgg la cee dugal.
Da ngay dem de ki yow.
Baadu ko bëgg a xabtal mu jékki-jékki
dama koy xabtal xooj ko, maanaam dama ko xam nga, xam nga li gars yi di wax naaw dal.
Waaw.
Dama koy naaw dal.
Mu xëy ni ma
li koy yéegal ci gaal gi sax du ko gis. Yow Bu émission bi jeexee, gaal gu njëkk a départ Sénégal di dem Espagne di nga dugg baase na nga ca biir la ñuy def, te ay caméra la yebal ñu wan la fi ñu lay jëlee.
dëgg de.
Gaal kay du ma si dugg mukk, gaal kay moom pare naa ci moom.
Di nga dugg de.
Ayca, kon mi ngi doon sëñ Xaadim, yaa ngi woon ci sujet boobu. Kon pour jeexal, maanaam li nga bëgg a wax daal mooy même bu dee lenn luy jar 1000 francs nga koy jël di ko defal sëñ Touba, bu ci àdduna dugg.
Bu ci àdduna dugg.
Waaw, yow loolu mooy sa problème.
Waaw.
Mais daal bañoo ko defal sëñ Touba ak fu mën a jógee.
Fu mën a jógee, defalal sëñ Touba. Ndax loo ko defal sa bopp nga ko defal. Sëriñ bi am na lépp, waaye lu waay di def ci moom, gis nga mbirum sëriñ Touba, nañu xam ne taxawaayam ndawul yàlla la, lu mu boole ak askan wi. Maanaam ni nga mën a defee ci sunu borom, dem ca jàkka ja saraxe fa, wala nga dem ca jàkka ja def fa courant wala nangam, lu ñuy wax néegu yàlla bi. Ah, te pourtant gisuñu yàlla.
Waaw.
Waaye dañ ne boo defee ci néegu yàlla, yàlla fay la.
Dëgg la.
Mbirum Sëriñ Touba noonu la demee.
Mais man nag Dugguma la, waaye bu ma déggee néegu yàlla bi mooy comme ça jumaa yi nekk si jàkka yi nekk si dëkki kaw yi.
Boo fay def na sëriñ bi rek tax. Waaw.
Man yooyu laay gis rek sama xel dem si néegu yàlla. Xuma lu tax loolu mooy yu ndaw yooyu xam ne li mu Waaw, man yooyu laa gis.
Xam naa yow jàkka yi ne ci àll bi rek. Mais jàkka yi néegu yàlla la.
Mais yii bu ma gisee sama xel du dem si néegu.
Gis nga jumaa, ma wax la benn biir. Néegu yàlla bi ñu taxawal te yàlla rek tax, ak néegu yàlla bi ñu taxawal ngir gis leen moom mënuñoo yem.
Bari caaxaan.
Fi ne am na noddu paa yi, noddukat yi nga xam ne comme ça genre gi, bu ñu demee ba jëm mag, bu ñu jëmee ba jëm mag, am na genre maire yoo xam ne ci koñ bi bu ñu leen bëggee mbaal dañu leen di jaay neex baat, dañuy dem di xëccoo noddu bi ci jàkka ji. Man dégg naa benn paa bu ma sa nodd ba pare génn, wallaahi azim, ma dégg ko mu génn, ñu génn ci jumaa ji, ñuy ñibbi, mu dajeeg benn maire naan ko tey maa nodd, maa nekkoon de, dégg nga ko? Mu ne waaw. Mu ne ko mbaa kontaan nga ci, neex na? Mu ne ko waaw.
Allahu akbar.
Barke Xaadim Rasul.
Yàlla jege na fa.
Xam na moo tax dañuy xëccoo nodd bi, jiit xëccoo imam bi.
Sëñ Xaadim, baa xam ne sama koñ fa ma dëkkoon Thierno Ndiaye.
Waaw.
Ca ginnaaw raay am na ci jàkka soriwul ak kii kër Nabu Lay gii nga xam ne barki de moom la tudd ci mbir yi.
Waaw.
Am na ci jàkka joo xam ne ba léegi dañ koo tëj presque 7 ans ngi nii.
Waaw.
Ci ay xeexante, maay jiiteeg maay nodd ba pistolet génn. Dañ koo tëj.
Waaw.
Ngandamal jumaa.
Xam naa ko, xam naa fa.
Waaw.
Xam naa fi ngay wax.
Côté ginnaaw raay.
Xam naa fa parce que man Fass Mbao laa dëkkoon. Xam naa fa bu baax. Kon dalay wóor ne loola yàlla taxatul.
Génn na ca.
Waaye am na lu nekk ca biir. Xëy na peut-être que imam ba am na ca ndaw soo xamante ne ni dem na ci sëñ son yi bu xoolal ko ne ko yow de bu la imam takkee da ngay tekki. Mu ñëw wax ko Baye Assane dégg ko, sëñ Cheikh dégg ko, sëñ Xaadim dégg ko. Léegi nag fekk sëñ Xaadim ma doon jiite jumaa ji, Baye Assane ne ko jumaa ji day faf am ñaari imam.
Waaw.
Damay jiite de. Ndax waaw, ndax Waaw, su ne ndaw si ne ko daal tànk doonoo imam du ma sëy ak yow.
ndax bëgg a jël ndaw si.
Nee nañ ma kilifa rek ma mën a yor. Baye Assane di xataraayu. Te su boobaa xam ne Baye Assane mi moom lu ne la koy jaral.
Pour jël ndaw si.
Maa la wax lii.
Exemple.
Moom kay foo muy ber jumaa yi boppam ca koñ ba du bàyyi.
Macha Allah.
Waaw.
Kon mi ngi noonu. Sëñ Xaadim la ñu dalal tey, bu ko defee ñu daal di waaxu rek Assane, ndax war na dellu ci yitte yi te itamit waxtu waa ngay dem.